Revue des titres nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono, daal di fësal ci xëtam sax ni am na ab dialogue ba nga xamante ne mi ngi dox diggante kii di Ousmane Sonko ak Macky Sall, te fekk am na ñi ci dox. Ci noonu sax Khalifa Sall nag moom nag yéy na ci yàbbi ci biir journal bi. Sud Quotidien moom it daal di fësal ci xëtam dogal ba nga xamante ne mi ngi tukkee ci Conseil constitutionnel. Ci noonee sax Conseil constitutionnel nee na mënuñu randal élection présidentielle bi, waaye tamit kii di njiital réew mi Macky Sall ànd na ci bile dogal, waaye tamit am na yéen rek ñu daal di amal élection présidentielle bi. Ci noonee sax professeur Babacar Guèye ak it société civile bi nag ñoom jàpp nañ ne sax ni amaana élection bi mun nañ ko tëgg ni ki 3 fan ci weeru mars wala sax 10 fan ci weeru mars bi di ñëw. Le Soleil moom it daal di fësal ci xëtam dogal ba nga xamante ni sax mi ngi tukkee ci Conseil constitutionnel ci lu ñeel ñi bañ a randal élection présidentielle bi. Ci noonee sax njiital réew mi Macky Sall ànd na ci boobule dogal, waaye tamit dana amal ay waxtaan ci nu mu gën a gaawee ngir rek ñu mën a tëgg bi la élection. Ci noonee sax ki di Khalifa Sall ak ñenn ci ay acteurs politiques nangu nañu amal ab dialogue ak njiital réew mi Macky Sall. SOSP nag di ab société civile nag moom nag bëgg na ñi amal bi la élection ni ki 3 fan wala sax 10 fan ci weer bu mars bi di ñëw. Direct News di ñu wax ci élection présidentielle bi, nee nañu nag jamono ji dara leeragul ndaxte xamuñu kañ la ñuy amal bi le élection. Naka noonu sax njiital réew mi Macky Sall nee na waaw, ànd na ci la nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel daal di wax. Léppaa ngi ci biir yéenekaay gi. L'évidence moom it daal di wax rek ni kii di Sonko nag wala sax kii di Ousmane Sonko dana génn ca kaso ba ni ki ay bés bi di ñëw. Macky, Amadou Ba ak kii di Mame Diop ndax dil la ñuy def nag. Naka noonu sax yéenekaay bi nag di samp ab laaj, mooy lan moo waral kii di Macky Sall nag di topp waawu kii di Ousmane Sonko? Tontu gi nag mi ngi ci biir yéenekaay bi. L'info moom it daal di wax ci dogal ba nga xamante ne moom moo tukkee ci Conseil constitutionnel. Nee nañu aar suñu élection jot na ko rafetlu, waaye nag nee na mi ngi woyal di amal ab pression jëmale ko gouvernement bu Sénégal ngir rek ñu mën a tëgg élection bi ci nu mu gën a gaawee. 24 heures moom it daal di wax ci dogal ba nga xamante ni sax mi ngi tukkee ci Conseil constitutionnel. Nee nañu Macky Sall taxaw na tem ngir rek daal di joxe ab bés ngir ñu mën a amal bi les élections. Ci biir yéenekaay gi nag Union européenne, maanaam mbootaay xeet yi, mi ngi ñaax way politique yi nag ñi daal di wegg dogal ba nga xamante ne mi ngi tukkee ci Conseil constitutionnel. Source A moom it daal di wax ci organisation élection présidentielle ba nga xamante ne amaana ñi amal ko niki 3 fan wala sax 10 fan ci weeru mars bi di ñëw. Ki di Moundiaye Cissé ak ay ñooñam yéy nañ ci yàbbi. Tàggat yaram, week-end nag des Lions foofe ca Tugal. Pamatar nag dana jàmmaarloo ak ki di Loops Jackson moom it dana jouer ak équipe bu Org City. Ci noone sax Pamatar Sarr nag moom wax nañ ay nataalam ci biir yéenekaay bi. Suñu làmb, ñagas dana sëgg bëre ak ki di Boy Sadio niki samedi tey ji ca Arène nationale bu Pikine. Waaye tamit Siteu bu Ngor nag dana sëgg bëre ak Naaru Sogas niki dimanche suba. Mbokk yi, li moo gën a fës ci revue des titres yi. Cant ak gërëm ñee na leen ci.